Suñu sujet bu mujj ci Abdou Karim Gueye, marche bi nga xam ne lu jëm ci mbirum borom ñaari tur yi mu amaloon ko nag dikkee vendredi passé, am ci ay ñoñ ñi nga xam ne ñoom la ci àndaloon ngir ñu criminaliser li nga xam ne mooy borom ñaari tur yi. Waxoon na ko, waxoon nañu ko, moo ñu ko digoon, def na ko. Mais nag nemmeeku nañ daal am na ci benn benn nit yoo xam ne teewoon nañ ci bopp leen ndaje. Mais li ñu nga xam moom la ñuy déplorer ci ndaje bi mooy attaque nga xam ni am na te ñu def ko ci journaliste Walfadjri yi.
Waaw Ndeye, man de li ma gëm mooy ndaje ak ku ko mënta woote, mais bu fekkee 10 nit la, na seen message jàll. Man loolu laa gëm. Moo tax man du ma taxaw ci ña fa daje. Pour man loolu, c'est vrai que c'est important, nattukaay la. Mais pour man message bi ñu bëggoon délivrer jàll na wala jàllul. Pour man loolu moo ëpp solo nit ñi ngay dajale.
Jàll na wala jàll.
Ndax nit sànq tudd naa Ousmane Sonko, toog na fi di def live moom kese ci biir saalam, di wax loo xam ne ëpp na effet ku dajale ay centaines et des centaines de milliers de personnes. Kon ndaje bi, nit ñi message la, d'accord, mën nañ ko comprendre, mais wax ji aussi message la. Kon dama jàpp ne ñaar yu bokkul muy benn. Léegi su ma ñëwee ci wax ji, dafa bari ay incohérence. Nee nañu dafa mel ni ñoom sax ca ndaje ba ci lañ waxee rappel, ci lañ créé ñu ne léegi rappel à l'ordre la. Voilà, rappel à l'ordre, ok, c'est un rappel à l'ordre. Mais booy rappeler ordre, da nga koy rappeler koo xam ne dafa passer à côté de l'ordre, ci nga koy rappeler à l'ordre pour mu ñëwaat ci ordre bi.
Xëcc ko.
Léegi le problème bi ma am mooy seen débat bi, dama dégg Karim mu ne soxlawuñu diisal daan. Xam ndax dégg nga wala dégloo ko? Mu ne bu ñu fi kenn wax diisal daan, soxlawuñu diisal daan. Man maa ko dégg, mu ne soxlawuñu benn diisal daan, bu ñu fi kenn wax diisal daan. Après ci laa ne taxaw nag, ma ne il faut nag ma taxaw na ma interroger wu, ma ne kii lan la bëgg, lan mooy agenda am? Ndeya, criminaliser homosexuel du lenn lu dul diisal daan.
Te pourtant expliqué nga ko fii du benn yoon.
Non, c'est que moo tax il faut des fois yenn nit ñi nga di leen démasquer pour ñu xam nit ñi ban genre nit ñi. Xam nga, boo déggee criminaliser, da ngay foog ne le mot ci justice dafa ëmb lu bari, ëmbul dara. Criminaliser mooy peine yu commencé 10 ans. Bépp peine ci justice bu commencé 10 ans, loolu la ñuy wax criminaliser, muy crime, muy viol, muy vol de bétail ak peut-être yeneen yoo xam ne xaw ma ko. Yooyu boo ci def dañ ko criminaliser, maanaam les peines Waaw, commence de 10 ans peut-être jëm ba fay juge bi apprécier.
10 ans la jëm.
Bu ñu nee nañu criminaliser homosexualité, du lenn lu dul peine bi diis, ndax homosexualité du définition bi ci justice duñ ko amu ci. Duñ ne homosexualité, dañu naan acte contre nature. Acte contre nature mooy bépp acte boo xam ne dafa uteeg li normal. Góor ak jigéen mën nañoo sëy, waaye jigéen ak jigéen waruñoo sëy, acte contre nature la. Góor ak góor waruñoo sëy, nag ak nag war nañoo sëy, waaye nit ak nag waruñoo sëy. Bu contraire bi amee rek la ñuy wax acte contre nature. Léegi nag suñu code pénal da ko aaye. Mais dañ ne daan yi dafa oyof, ñu ne nañ ko diisal. Bu ne nañ ko diisal, dañ naan nañ ko criminaliser pour daan yi mën a diis. Loolu mooy wax bi. Gis nga, bu fekkee ne ñoom dañu bëgg a gëmloo Sénégalais yi leneen, ndax xam naa ne am na ñoo xam ne ñu ngi ciy dem, xamuñu lan mooy mbir mi. Criminaliser homosexualité taxul suba benn nit romb la fii nga ne góor jigéen ñu nañ koy rey, du rey. Interdire ay nit ñu ñëw fule sa sol, mun nga interdire yenn actes yi. Mais nit ki bu xam nga homosexuel, kenn du ko bind ci carte d'identité, kenn du ko bind ci passeport. Ñu ne diw, ñu ne ñu bind non genre, ñu ne homosexuel.
Excusez-moi.
Amul, dañ naan genre, ñu ne xam nga am na ñoo xam ñu naan genre, léegi ñu naan voilà genre nangam, voilà. Mais fii dañ naan Masculin, yooyu mooy genre yi.
féminin, masculin.
Waaye yow léegi nga wàcc aéroport Dakar, jël sa taxi wala oto jël si la, nga dem dugg sa biir kër, tëju ak nit. Tant que yoon tegu ci loxo, tegu ci bët, kenn mënu ci dara. C'est que loolu aussi il faut mu leer.
Autorité mënuñu
C'est que dañuy nekk di coow benn coow boo xam ne nga demee au finish lii lan mooy coow bi, lan moo jar coow bi. Te nag boo xoolee, dañoo basé wu ci déclaration bu benn góor jigéen def, góor jigéen boo xam ne ba léegi kenn mënu prouver présence am au Sénégal, lu dul ay vidéo yu mu def, kenn xamul vidéo yi date de quand, kenn xamul kañ la, kenn xamul. Ñoom ci lañ basé wu. Xam nga waxoon naa la fi ne la nañu def attention, ndax ñoom jamono bi ils sont à la recherche d'un point fédérateur. Ñu ngi koy wut, dañ ko amagul. Mooy ñoom ñii ay Karim ak ñooñu, opposition bi, ñeneen ak ñeneen.
Ils sont à la recherche d'un point fédérateur qui déclenche benn soulèvement populaire. Loolu la ñuy wër fi mu toll nii. Moo tax boo xoolee dañ koy ëpp fu dañ koy wutee fu nekk nag. Malheureusement bii pour ñoom dafa échec. Yaa ngi dégg? Ndaxte yow, même syndicalistes yi, bu ñu jógee di am ay revendications, bu leen ministre bi woowee ne leen kaay leen ñu waxtaan, dañuy jël revendication ñu teg ko dem waxtaan yi.
Effectivement, waay.
Bu waxtaan bi aboutirul, ñuy jëlewaat seen i jaaj yi ñëw teg ci kii bi ne dañuy continuer suñu ki ndax jubboowuñu. Waaye yow nga ne homosexualité, groupe parlementaire majoritaire woo benn association muy am sàmm jikko yi, ñu dem ñu jël projet de loi bi, ne bàyyi la ñu càmbar ko. Ndax xam nga tax ñu koy càmbar?
Lu tax?
Projet de loi dafa am nu ñu koy bindee, dafa am yenn mots yoo xam ne mënoo ko utiliser ci projet de loi bi. Léegi ñoom bu ñu ko ñëwee ñu jox ko seeni conseil juridique, ça prend du temps. Ñoo ñu càmbar ko, bu ñu bindee loi ba pare, après ils vont venir à l'assemblée, ils vont présenter la loi. Yow loolu ñu def ko, nga ne non, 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 da ngay dem et puis tu donnes un ultimatum naan 3 mois, 6 mois. Man de xam nga moo tax ma ne la ñoom lan lañ bëgg? Criminaliser homosexuel. Dama koy wax fii, ku ko bëgg a dégg ak ku ko bëgg a dégg. Su fekkee li may wax amul na juriste yi génn ñu démentir ma. Criminaliser homosexualité du lenn lu dul diisal daan yi.
Mais le fait que Karim ne bu kenn di.
Moo tax ma ne la lan mooy agenda am? C'est quoi? Lan mooy agenda am moom Karim? Lan mooy agenda am?
Lan la bëgg?
Non, xam nga nag ndeya, wax dëgg fa yow da ngaa xëy si fii liggéey, man ma xëy si liggéey. Amuñ jot nag nekk ci wax ci yenn yi. Bu nekkee da nga xëy amoo loo liggéey, munuñ wax diw fii lay xëy. Yow tu as même un problème. Am na ku ñu fi laajoon léegi mu ñu koy luy sa liggéey, mu ne surveiller Diomaye. Booy surveiller da ngay surveiller ko mën a ko koy gis. Koo gis noo ko mën a surveiller. Moom nañu wax lan lay. Pour man bu amoon jot di daw dépense comme ñun, pour man dina bàyyi yëpp muy def, ndax des fois nit ñi.
Parce que xale yaa ngi naan xam naa xaar bi lay
Ndeya, souvent dañ lay woo ci ay affaires yoo xam ne da nga ca war a teew, mais du mën a teew ndax engagement familial yi ngay am. Sénégalais bu ñu xëyee dañuy dem wuti, ñu ci yor njaboot di daw di daw di daw, temps bi ñu am sax doyul pour ñu mën a satisfaire njaboot ci temps boobu noonu. Da nga mën jël di chaque jour nga ñu chaque jour tu le vois ci benn chaîne web TV au finish danay liggéey. Man tey suñ ma man suñ ma bëggoon invité ci ñaari chaîne ci semaine bi, mënuma ko ndax awma temps bi. Mais doo dem nga def comme ñooñu, nga wut temps wu liggéey, bu xeex jotee nga génn xeex. Léegi yow bu fekkee da ngay xeex benn mbir te xamuloo sax lan la, mais y a problème. Yow yaa ne nañu criminaliser ba pare nga ne bëgguñu diisal daan, lan nga bëgg?
Te criminaliser.
Qu'est-ce que tu veux? Bëggoo diisal daan, qu'est-ce que tu veux? Bu fekkee da nga bëgg ñuy rey góor jigéen, loolu du fi mës a am.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Loolu dañuy wax ne rek mu leer. Loolu du fi mës a am, ndax Sénégal du nekk dëkk boo xam ne dafay ñëw ne peine de mort à benn communauté. Lenn lu leer mooy wax naa la ko fi, dama koy, je me répète. Homosexualité Sénégal fi moom, ñoom ñoo la gën xam ne fii moom kekk la leen du fi bonde. Ñoom homosexuels yi ñoo la ko gën a xam, bu ñu ko defee làqatu nag am problème.
Mais attaques yi nga xam ni def nañ ko journaliste.
Waaw, loolu moom man xam nga comme waa Walfadjri ñoom jël nañu seen décision, dañuy porter plainte. Pour man nañu dem jusqu'au bout, ndaxte voilà, ils ont évoqué Sidy Lamine. Walfadjri li muy def baax na am baaxul, man je trouve que dafa am lu ko weddi, ndax ñoom bi ñu organiser Walfadjri dafa ñëw. Léegi Walfadjri nag bu amee ay tribune yoo xam ne comme bi ñuy jël muy keppaar gi, je pense boobu rek lañ mën a tudd ñoom, ak yenn chronique nga xam ne peut-être ay nit ak nit dañ koy def. Des fois Moustapha, des fois Papa Ndiaye, des fois Chronique yooyu mënoo ci basé pour ne Walfadjri fii ak fii la far.
chronique.
Walfadjri dans leur couverture médiatique, est-ce que ñu ngi jox la parole à tout le monde? Ndax tey boo jëlee émission bu mel ni Penco, je pense, bon, je regarde rarement, dañuy invité pouvoir ak opposition, c'est un débat.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Bu fekkee ne ay journalistes yu dajale def seen chronique, loolu mun émission la.
Loolu ñoom la.
Mais moom Karim bi mu gëjee Walfadjri, je pense yàggul.
Yàggul, yàggul.
naa ko ci TikTok bi. Yàggul quoi, ci émission Balance Papa Ndiaye. Moog la fii la.
Waaw.
Waaw, léegi moom la lay reproché Walfadjri? Yow ñëw nga fi yàggul, woote nga, ñoom wuyu si nañ la.
Est-ce que nekkul ci mois de mai wala mois d'avril?
Non, yàggul, en tout cas yàggul.
Yàggul, waaw.
Peut-être il y a trois mardis avant.
Yàggul.
Mais léegi yow lan nga leen di reproché? Bu fekkee da nga leen invité ñëwuñu, bu la neex nga taxaw nga ne Walfadjri gis nga léegi ni ñuy doxee, invité nañ leen ñëwuñu, mais ñoom ñëw nañu pour couvrir la.
Attaques yi moom moo nekkul li
Non, jaaduwul. Léegi nag man li ma doon xaar mooy, xam nga Sénégal dafa xaw doy waar. Ana Synpics?
Je sais pas nag.
Ana Correct? Parce que agression la, nañu waxante dëgg. Si c'était pas les gendarmes yi fa nekkoon, am na ful boo xam ne topp nañ leen sax di leen saaga.
Mais ñi def lii, lan lañ ci jublu au fait?
Waaw, mais loolu laa lay wax. Non, xam nga man li ci jublu ñoom ñoo ko xam, parce que man loolu du ma ko du man, ñoom ñoo xam, mënu ma nekk seen bopp. Mais dama ne acte yi ñuy def moo jaaduwul.
Dama doon xaar nag SYNPICS wala CORED ñu génn ñu dénoncer lii. Ndax bi fi Ousmane Sonko seppee micro RTS teg ko nële, ñëpp a ko coow. Mais ndeyaa nañ wax si xam aussi réew mi. Man vraiment, man xam nga man des fois damay wax sama xol bi, gars yi damay seetaan sama bopp sax, des fois jéppi sama bopp ndax réaction yi may am, mais dafa am yoo xam ne dafa neexul. Meeting Ousmane Sonko jël micro RTS def ko nii, bi ñu xëyee ñëpp coow ci. Yow bi nga gis ñaari personne ñu leen di bumax naa leen di leen malmené, di leen saaga. Et que yow nga toog nii quoi, mel ni comme si de rien n'était. Mu am depuis vendredi ba tey ji leen di kenn waxu ci. Tey bi nga xëyee da ngaa gis presse bi sax ku ci wax. Tey bu fekkoon waa Pastef ñoo ko def, allahu akbar. Tey bu fekkoon waa Pastef ñoo ko def, non mais ndeyaa nañu waxante dëgg. Réew boo choisir def yenn métiers yi, d'accord, mu nga am appartenance, mais quand même ne la métier bi tënk ba ngay wax lu jaadu ak lu jaaduwul. Te ñoom lu ñuy def seen manifestation boobu def ko waa Walfadjri jaaduwul.
Jaaduwul moom.
Et que ñëpp ko war a ñaawlu.
Et que ñi def lii tamit yoon war na leen teg loxo, mais puisque plainte Voilà.
Waaw, mais xam nga man voilà, xam nga Walfadjri plainte nañu. Bon, dañu xool yoon naka la ciy taxawee, mais quand même l'acte bu ñu def dañ koy ñaawlu. Waa PDS def nañ ko fi, waa TFM dañ ko ñaawlu. Pape Djibril Fall bi mu fi demee fële meeting Yewwi, mu moom sax neen dañ ko bëggoon rey. Xam nga mooy waxam yi déclaration yu ngañ la yooyu rek. Nit ñi dañ ko génn, dañ ko ñaawlu. Boo ko def presse boo ko mën a def dañ koy ñaawlu. Ndax obélisque Pastef daje na fa, waa Futurs Médias ñëw ñu yuuxoo nit ñi dañ koo ñaawlu. Mais bu ko ñeneen defee tamit da nga koy ñaawlu.
Da nga koy ñaawlu.
Mais dama Gisul presse bi wax ci, gis naa ñu traité ko traité manifestation, mais amul kenn ku ci wax ci agression bi ñu def contre les reporters de Walfadjri, et c'est malheureux.
Voilà.
Réew mënul doxee noonu quand même.
Mi noonu, réew warul doxee noonu li mu nekk daal acte boo xam ni dañ koy ñaawluwaat bu baax a baax a baax, et que am na yaakaar ne problème plainte dina jur képp koo xam ne laale nga ci mbir mi rek, yoon daal def liggéeyam, ndax nekkul loo xam ne lu ñu war a bàyyi mu jàll la. Modou, ma lay jaajëfal bu baax a baax, mbégte la bokk ak yow plateau bi, moo bàyyi la nga daal di tàggoo ko ñu bàyyi xel.
Waaw, mbégte bu ñuy bokk la man ak yow Ndeya, di la gërëm, di wax ne bon, bu baat bi jógee ñu xam ne noonu la, des fois dañuy wax on s'emporte, voilà, ñu jégal ñu ci loolu. Liñ bëgg a wax rek mooy suñu xalaat ci réew mi lañ bëgg di wax. Mun nekkul lépp lu ñuy wax mooy am, mën nañuy juum, bu ñu juumee dañ koy nangu. Bon, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di gërëmaat waa régie. Nga may ma ma tudd ñaari nit rek ñoo xam ne voilà, bon, kenn ki bi ñu koy wax ñoo fi rek Saa Wolof. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ndax nee na daf ñuy bàyyi xel ci tribune bi ñuy def. Keneen ki Serigne Modou Kéemaan la, dafa jël téléphone am woo ma, apprécier li ñuy def. Moom tamit maa ngi koy nuyu, di wax ne tamit di ko encourager ci sortie yi muy def, mu nekk lu am solo. À travers ñoom ñu gërëm gars yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy encourager wala di ñu critiquer. On est preneur ndax critiques yi mooy tax ñuy joyante suñu doxalin.
C'est vrai.
Di leen gërëm, di leen jox rendez-vous lundi prochain, incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup Modou, ma lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel biir réew, bitim réew, sous région, bàyyiwuñu kenn, leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Di jaajëfal aussi waa régie, Serigne Fallou Goumbala ñu ngi koy jaajëfal, Cheikhouna Abdou Top ak Lay Diallo, ñu ngi jaajëfal ñëpp ñëpp ñëpp, di leen joxaat daje ndikki altine ak jàmm, incha Allah.